Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feebar. Papam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feebar.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Seyda.
Waa.
Yaa Seyda.
Léegi comme ni ma la ko expliqué woon tout à l'heure, ñànkoo ngi nii, ndaayaan ngi, waxtaan nañ te wax dëgg fa Yàlla wax nañ ma projet yu am importance, mais xam nga du ma mën di la expliquer seeni wax. Tungu ne teew ñu ne daa ñànku.
Waaw.
Léegi li ñu waxante woon ko ñoom ndaayaan sànq laa bëgg nga wax ko sama yaay pour affaire financement bi, comme ça moom mu mën leen a financer ngeen dem liggéey, ndax tamit taxawaalu bi tamit neexatul daal.
Non, nga tungu ne.
Expliqué naa ko.
Tungu ne.
Li ñu waxante pour bu la financer liñ ciy def, léegi wax ko ko moom mu dégg ko pour mu am pour mu nem ñeme laa financer.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga man lu ma leen di wax, man damaa yor xaalis di financer ñu bëgg a liggéey, bëgg dara ci seen bopp, te yéen nag ay xale ngeen. Xaalis bi nag sama xaalis la, waaye xaalisu nguur la. Dama am ay kayit yoo xam ne dafa nekk ci police bi. Ku ma lebal sama xaalis, soo ma fayul dama la yóbbu police. Te balaa kenn du jot xaalis danga may garanti.
Garanti.
Ñaar ñetteel ba damay xam ci yenn projet ngeen di yëngu pour ma jox leen xaalis, ndax wax dëgg Yàlla adduna bi amul solo, ñun ñëpp benn lañ. Yéen boo leen xëyee liggéey, am dërëm denc, am ñaar dërëm denc, bu yàggee mën ngeen a changer. Lii xalel la rek, day paase. Moo tax daal ma bëgg leen a dimbali. Léegi na xam nga lan laa bëgg, ku nekk wax ma lan mooy seen projet.
Waaw, moom xam nga Yàlla dafa def ni man am naa ay projet. Waaw, am naa ay projet yu bari yoo xamante ni waaw, c'est que man si man si métier boo xam ne jàng naa ko ba mën ko sax, dama kaa bàyyi woon sax, waaye dinaa ko jëlaat. Man dama koñ bi avant nga ñëw fii, foos yëpp maa ko daan vidé, seen foos yëpp maa ko daan vidé.
Liggéey la.
Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy nga lebal ma jënd pelle bu baax, pelle bu bees sax ak siwo ak buum. Waaw.
Wa ñànku.
Fay ma nag ma wax sama Waaw, loolu.
Li ñu waxante woon laa wax. Ñànku, projet boobu.
Waaw, loolu dégg nga.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Yow projet boobu nga
Waaw kay, loolu laa bëgg. Moom waaw, su ma amee pelle bu baax daal, ah, pelle bu baax wala ñaari pelle, dégg nga, pelle bu may waxee ak pelle bu may gasee, ah, ma amaale kii nu koy tudd siwo, ah, ak buum.
Yow boo gasee par dañ lay fay.
Non, non, damay fekk dama leen damay xool.
Bi sabidi laa dee def.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Ndaaya, ban projet nga am?
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Li mu ci seytaane. Ñu nekk ci weeru koor. Man médecine laa war a def. Man am naa fi.
Médecine.
Waaw.
Médecine mooy sa projet yi nga toll
Waaw, dama bëgg a yóbbu bolok bolok direct, may opéré di ñëw, ku feebar ma dagg sa loxo bi. Sa tànk bu ma metti ma dagg.
Ma nekk est-ce que doon ci dagg sa tànk?
Yow defar nag bëgg def médecine, lan moo si yoon financement bi?
Li ñu waxante woon kër ga, yow xanaa ñànku mi bu wérul sax ba yow nga mën a nekk nit. Yow li mooy sa projet yow kon daal man ba may dee nii rek laay dee, du ma tekki dara ci àddina.
Kii li ma wax moom, kii li ma wax jël fi fa moom jàngul xamul lool. Yaa dégg, maanaam li ma wax jàng naa ko.
Munaas.
Waaw.
Munaas.
Waaw kay.
Munaas.
Waaw.
Ay Munaas, kañ ngay nite?
Dëgg Yàlla.
Munaas, yow kañ ngay yeewu?
Wax dëgg Yàlla.
Munaas, ban xale bu jigéen nga gis mu nelaw? Yow ñaata at yaa ngi nelaw? Yow Munaas, nga xam ne man sama xaalis bi dama ko jël ndeysaan, dama ko dem fekk garab garab ma witti garab bi ñëw.
Waaw.
Ku ñëw ma jox la ko.
Waaw.
Nga indil ma sa ñii, yow am nga jom yow ak ñii. Yow da nga ni ñii doo tàqali ko ak ñoom, sa ñaari tànk lañu. Ba tey baax na yow la. Waaye man xam nga ne man jëluma sama xaalis bi jox koo xam ne day def sabilillah, ndax man joxuñu ma xaalis ndax sabilillah. Kii nee na daal bëgg a dem opérer ji, waaye yow boo jàngul médecine nooy opérer doom?
Sénégal léegi lépp am na fi ndax jàppoon nañ benn médecin temps yële paase.
Waaw.
Muy faj corona.
Waaw, waaye man sama xaalis financé wul lool. Léegi xam nga nu ñu def, ngeen dem ba beneen yoon incha allah, ndax man xaalis bi moom bëri na bëriwul, 200 000 lay commencé ba 1 million. Xam nga loolu mën na liggéey.
Waaw.
Ci jamono juñ toll.
Waaw, kii ñaata nga waxoon?
Man 500 000.
Waaw.
Yow ñaata nga?
Man ñaata nga waxoon?
200 000.
Man 200 000.
Yow 200 000.
Waaw.
Kii 500 000.
Waaw.
Yow sa liggéey xam nga bi sabilillah la.
Waaw.
Mënuma laa jox.
Dama ne ma.
Maa ngi jéggalu. Yow maanaam liggéey boo xam ne da ngay def concours te def goo ko, mënuma leen a jox, maa ngi jéggalu.
Ñànku, comme que yow nee nga dof nga ba ngay dee doo wér, mais yow topp nga ba dof ne moom yi ñaar àndaat leen dem te xam ne fii kenn du leen fi.
Maa ngi jéggalu, dem leen ba.
Baadoo lay ngeen doon, xamoon naa ne bu ngeen fi ñëwee toroxal.
Waaye dugal fii.
Wax yooyu jar ko.
Dugal fii.
Yooyu jar moom.
Dugal fii.
Wuy ma eh.
Ku ñuy lebal nga lebal ñu, ku ñuy lebalul nga bàyyi.
Waaye léegi lebaluñ la.
Bàyyil Munaas, may ma wala wuy ma. Dem leen ba ngeen am projet ngeen ñëw ma lebal leen, amul problème.
Am nañ projet xanaa kay bu ñëwee non su ma ñëwaatee projet bi laa lay wax, su ma demaatee bu ma ñëwaatee projet bi laa lay Waaw kay.
Kon jarul ngay ñëw.
Fii ku gedd sa yaay ay.
Ku gedd?
Yéen.
Ah, ñu gedd.
Dama lay wax ne dama laa bëgg a xas ma dama ku gedd sa yaay.
Ma xasee ma xas la.
Waaw.
Ndax dama laa xam sa baay.
fii Fii ah.
Damaa xam-xam sa baay bu ma xasee ma xas.
Fii koo xam baayam xam ne sa baay.
Waaw, kon baax na.
Loo xam sa baay rek am na ko xam sa baay lu gën a fii loolu.
Yow ñànku da ngaa réew de, yow da ngaa réew.
Ay jigéen fii nga la.
Tàllalal sa tilimaay. Toujours comme ça
Ay jigéen fii yéen yoroo leen dara, da ngeen yéen yoroo leen dara.
Waaye
Yéen da ngeen di fen, yoroo leen dara. Ndax booba tey yéen a ngi wax ay folos folos leboo la kenn folos, bàyyi seen yi ngeen nekkee ni ngeen nekkee ni ngeen di fen, bàyyi seen yi ngeen nekkee. Yore leen maa du fokk.
Waaw, dama jërëjëf. Tilim ba bëgg a dee goos. Wuyu yi band yi kacapaa yi.
Waaw.
Yow lu ma ñuy wax rek yow la. Munaas, lii ñii luñ ma wax rek yow la, du tey rek ma wax dara.
Demal.
Munaas, Munaas, nekkal nit. Munaas, wuyu yi band yi kacapaa yi nga topp yow Munaas lan la?
Yéen moo foogoon changé nañ.
Yow mun a bàyyi damaa foogoon ñi da ngeen di gisee foogoon ñii xanaa du ñu nga leen gisee booba te yaa leen gisee nii. Ñii kañ lañu changé? Yow mi yaa war a changé.
Yeah.
Yéen dama ko def yaa ngi changé.
Ah, sa ñàkk jom.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feebar. Papam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte.
Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag oh dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.